Metti lu rek vraiment, wax dëgg Yàlla, waaye nag xam nga sunu borom moom lu mu dogal ci jaam, kenn mënu ci dara. Waaw, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Yàlla moo nu fi indi, moo ñu jël. Te kenn ku ne da ngay am sa bis. Kenn ku ci ne da nga am bis boo xam ne bii ne kàlla ñëpp dinañ ne ndeysaan, mais na fekk rek jëfee rafetoon.
Ndeysaan.
Na fekk rek maanaam nekkin wa rafetoon. Te wax dëgg Yàlla, kii nga xam ne moom moo fi jóge, doon artiste, doon comédien, doon bàjjen ci ñun, doon tante ci ñun, doon yaay ci ñenn ñi, doon mag ci ñenn ñi. Vraiment di jigéen ko baax, di ko am koo xam ne bii ne ko amuk taalibe la ba pare tubaarkàlla, di koo xam ne dafa bëggoon ñëpp. Waaye ñëpp la bëggoon, kum daan tasel da ngay def comme boppam. Te xam nga loolooy doomu aadama. Doomu aadama boo taseeg say nawle, maanaam wàccel sa bopp, yéegal ni loolooy waral suñu borom di la yéege. Moom mu nekkoon ci ñun vraiment koo xam ne ku sori ci ñun la. Ne mën naa ni ñëpp la xam, ñëpp la xam, te ñëpp lim daan waxtaan ak ñoom mooy fexe booloo, jàppante, bëggante te Yàlla tax. Kon xam nga kooku tey bu fi jógee, daanaka mën nañ ñun day am point boo xam ne manqué na ci ñun. Day am point boo xam ne par exemple deñ na ci ñun.
Tout à fait.
Vraiment mu nekkoon koo xam ne bii ku ñu bëggoon la, dañ ko bëggoon. Ñëpp boo xoolee artistes yi ci Sénégal yëpp, kàddu gu benn lay doon. Ku baax, ku mën waxtaan, ku bëggoon ñëpp, ku mën a boole. Te xam nga loolu rek déjà seede bu am solo la.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, ñu koy ñaanal nag, ñu koy ñaanal. Ñu koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal fi mu fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge.
Amiin, amiin.
Waaw, fa mu jëm Yàlla na ko gënal fa mu jóge.
Amiin.
Ak yonent Yàlla xam ne ndax nag àdduna nii la rek. Àdduna nii la rek. Moom l'essentiel na nekkin wi di rafet. Waaw, na nekkin wi di rafet. Te ba pare bu nekkin wi di rafet, na ñuy séddaale que ni biskat danañ fi jóg.
Surtout.
Lu mu yàgg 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 yàgg, nii rek lañ koy defee. Ndax boo xoolee ndeysaan bari na ñoo xam ne tey xoolal ci sunu papa Démbi Fall. Xoolal Ibra la classe. Xoolal ci ay bari nanu ñoo xam ne tubaarkàlla tey boo doon lim, tey mën nga fi fanaan. Mais wax dëgg Yàlla moom ñu ñaanal ko, ñu ñaanal ko, ñu ñaanal ko bu baax a baax. Ndax man bi ma xëyee gis affiche bi ñu dugal ko, dama xëy dugg Facebook rek xool gis ñu dugal ko. Ndeysaan fi ma tëdd sama yaram bi dafa nagam.
Ndeysaan.
Dafa nagam, dafa nagam. Ndax ndeysaan damaa xool rek xam ne nit ku baax dem na.
Dem na, dëgg la.
Waaw, nit ku baax koo xam ne bii ne ndeysaan ku moom ku yéene woon nit ñi jàmm la. Xam nga nit boo fi nekkee te yéene di yéene nit ñi jàmm rek, kooku boo fi jógee da ngay manqué ci nit ñi. Waaw, da ngay manqué ci nit ñi vraiment daal. Ñu koy ñaanal, waaw, ñu koy ñaanal. Yéen it ñu leen di ñaanal bu baax. Gis nañ ni ngeen ci taxawee.
Jërëjëf.
Gis nañ lii mooy wanekat yéen a ngi ñuy bàyyi xel. Waaw, lii mooy yéen a ngi yéen bàyyi maanaam boole ngeen ñu ci seen biir.
Dëgg la.
Bu leen neexoon bañ cee wax, bañ cee def. Waaye boobaak léegi gis nañ li ngeen ciy daj. Yéen a ngi ciy wax, yéen a ngi ciy def. Kon tubaarkàlla, Yàlla na leen sunu borom jàppale.
Amiin yaa
Yéen ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Amiin.
Kër googu Yàlla na ko sunu borom gën a yëkkati.
Amiin, amiin.
Waaw, ful ko ba mu dem ba mel ne télé yu mag a mag a mag a mag yi nga xam ne bii ne ñu ngi ci réew mi.
Allahumma.
Waaw, moom daal vraiment daal kontaan nañ ci ni ngeen ci taxawee.
Jërëjëf.
Waaw, di leen wan ne daal artistes yëpp am nañu naqar wax dëgg Yàlla, waaye jël nañ lépp nag delloo ko sunu borom.
Dëgg la.
Waaw, jël nañ lépp delloo ko sunu borom. Xam ne moom ab jaam balay gëm ne moom jullit piir la, day nangoo nangu ndogal. Waaw, waaye ndogal gi nangu nañ ko.
Dëgg la.
Sunu borom a ñu ko teg, nangu nañ ndogal gi. Waaw, di ko ñaanal rek. Waaw, di ko ñaan Yàlla na ko sunu borom xare aljana, Yàlla na ko sunu borom yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Dégg naa loolu, wax dëgg Yàlla kontaan naa.
Jërëjëf Père. Laata ñuy tàggatoo kàddu jàmm, mën nga fàttali benn anecdote rek sa digganteeg moom?
Mooy li ma la wax rek, man nag lu ci bari téléphone lañ daan déggante. Boo xoolee daanaka xaw na yàgg, xawuta yàgg dara dara, comme li ma la wax nii rek ba ñuy déggante. Ndeysaan boobu dafa am ku ko joxoon sama numéro. Am ci lu ma soxla woon. Bi may woo ñuy waxtaan, man per dama laa bëgg. Ndeysaan, xam man per dama laa bëgg. Ndax yow boo man ndax da nga maanaam boobu dafa déggoon benn affaire bu ma doon nekk di wax di kaas ak ay expliquer. Maanaam man dama bëgg nit ku am fulla. Waaw, man dama bëgg nit ku am fulla. Man dama bëgg nit ku gëm boppam, te yow per da ngaa gëm sa bopp ba pare am fulla. Man looloo tax ma bëgg la. Waaw, man ndeysaan ni ma koy sama yaram sax da doon daw. Man ma xam ni carrément kii li muy wax ci man maanaam yëg-yëg la. Yëg-yëg.
Maanaam yëg-yëg lay waxee ci man. Te déjà pourtant day maanaam miinante wuñu woon torop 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 comme miinante yu métti yooyu nga xam ne toujours toujours dañuy gise. Mais teewul ba mu gisee loolu dafa yëkkati téléphone am woo ma. Maanaam rafetlu, wax ca man wax ju rafet, wax ca man wax ju baax, te bu ko neexoon mën na koo bañ. Kon xam nga looloy baax baaxi doomi aadama. Maanaam nga gis nit ci moom dara muy qualité boo xam ne da nga koo bëgg, nga woo ko wax ko ko, loolu sax suñu borom da koo bëgg. Maanaam boo gisee nit kuy sañse lu rafet, maanaam rafetlu loola.
Dëgg la.
Ne ko ah, li ngay def kat rafet na. Boo gisee nit kuy liggéey la muy liggéey am ca ful la, ne ko ah, lii ngay def kat wax dëgg Yàlla baax na. Booy mënee yokk yokkal, wala lii kat bu ma sañoon nga def ko nii, lii bu ma sañoon nga def ko nii. Ndax xam nga ñun boo xoolee artistes yi loolu la ñu manqué. Ñun ñi ñuy seetaan ñëpp, la majeure partie, ñoom buñ taseeg yow, toj nga, toj nga fi rek lañ lay wax, toj nga fi, non, toj nga fi, toj nga fi, toj nga fi, toj nga fi. Mais dañu soxla ñoo xam ne tey, par exemple, bu ñu gisee am per bu xar def benn erreur, non, ñu woo per bu xar ne ko per kat vraiment li nga def nice na, mais erreur def nga erreur fii, def nga erreur fii, def nga erreur fii.
Dëgg la.
Loolu day tax per bu ëllëgee moom mu xam ci yoon muy tegu, wala bu ëllëgee moom mu xam li muy def. Te vraiment moom noonu la toogee woon. Moom ku mu gis nga def loo xam ne bii na maanaam lu baax la, da lay woo apprécier. Ku mu gis nga def loo xam ne bii na lu rafet la, mu woo la encouragé la. Kon xam nga kooku mën naa ni maanaam nekk na rafetoon na ci suñu biir. Vraiment wax dëgg Yàlla. Waaw, jaajëf.
Jaajëf père, ñu ngi rafetlu kàddu yi ak témoignage yi nga xam ne jëmale nga ko seen naataango boobu di Myriam Dior, Yàlla def mu génne àdduna ni ko démb ci guddi. Ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale tous les artistes, waaye di ko jaale population sénégalaise yëpp, ñu ngi leen koy jaale. Di la jaajëfal ci kàddu yi ak témoignage bu rafet bi, am na solo.
Jërëjëf.